نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Amee internaute Sans Limites TV, am nañ mbégte bu baax jàkkaarloowaat ak yéen comme ni ñu koy defee rek à tout moment. Gis ngeen bu actualité amee wala xew-xewu jamono am, dañuy daal di dem seeti ñi nga xam ne rek seen xam-xam màcc na ci wàll bi, wala rek benn actualité am, ñu dem seeti koo xam ne bu waxee kat askan wi dañu koy daal di déglu, waaye itam ñëpp rek dinañ daal di bàyyi xel ay kàddoom. Moo tax nag tey waa Sans Limites daal di ñëw seet si ki nga xamante ne rek moom mooy Serigne Mansour Diouf. Macha Allah, ñu xam ko bu baax a baax ci xam-xam bi nga xamante ne rek suñu borom may na ko ko, ak itam bu waxee fi mu dëkk ci Yoff ak askanu Sénégal ñëpp rek dañu koy daal di déglu, bàyyi ko xel. Moo tax waa Sans Limites seet si ko, fas yéene am ak moom waxtaan wam solo. Ñu lay nuyu bu baax, nuyu taalibe, di la bàyyi nga nuyoo ko internetu Sans Limites TV.
Ok, tubaarkàlla, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah, alhamdulilah ala kulli xaal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko santaat, di ko santaat moom mi ko yellool, di ko tuubal te fas yéene koo jaamu, jaamu ju génnul liggéeyal Serigne Touba ba àjjana, barkeb Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou moom Serigne Touba. Donc ñu ngi ziar waa réew mi yëpp ak mbokk internautes yi, di leen sant, leen gërëm ginnaaw bi ñu leen nuyoo. Ñu ngi ciy jiital nag sëñ Muntaxa moom sëñ Basiru, xalif général des Mourides, di ñaan mu yàgg fi lool te wér.
Amiin, amiin.
Di ci teg suñu buntu ci Serigne Touba, di suñu mbokk, di suñu lépp, muy sëñ Fallou bu sëñ Souhaïbou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di jaarale ci ñoom di jotali nuyoo bi képp kuy kilifa ci Sénégal, kilifa diine, kilifa aada, waa Sénégal gépp, leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Comme ni nga commencé ci sa doorantalu nuyoo, dañuy ñëw ci xew-xew yi nga xamante ne rek am na fi. Gis nañ, macha Allah, cantu annuel bi nga xam ne rek daal di nga koy defaat ren. Mu daal di nekk loo xam ne gis nañ ci réussite, malgré nag Sénégal xawoon na doy waar, ñu ci bari ñu ngi doon xalaat est-ce que doo reporter date bi, yenn ci taalibe yi xawoon jaaxle, mais ñu gis ne maintenir nañu ko. Boo mënee ñëwaat ci boobu la cant.
Waaw, cant gi dafay loo xam ne ndigal laa ci jotoon ci jamonoy sëñ Saaliw, nga xam ne moom sama nijaay la, waaye wëlbatiku nag doon sama sëriñ. Bi cër bi di wàcc ci man, daf ko boole woon ak ay ndigal. Te benn ci ndigal li mooy nañ ko defuk cant, ne saa yuñ ko jàppee baax na, waaye nañ ko saxal. Ndigal li tamit mu jaarale ko woon ci sama sëriñ, di sama cousin, di doomam, sëñ Fàllu bu sëñ Souhaïbou. Ndigal nag ci murit jëfe la laaj.
Dëgg la.
Moo tax at bu jot, bu dul Covid bi nga xam ne at boobu dañ tere woon lépp am fi, at bu jot depuis 2006 dañ koy def. Ñu jàpp ko ren ndax toujours day tombeek samedi gi njëkk ci mois de juin ci lañ ko daan def, mais comme ñaari fan la, àjjuma ak samedi lay doon. Mu ñëw ñu jàpp ko, mu tombeek lii xew di xew. Waaye comme ndigal la, ah, ndigal moom boo ko dee jëfee ba ndogal dal la ci, ndogal gu mu mën a doon rek sant Yàlla la.
Sant Yàlla.
Buñ ci faatu woon, dañuy yaakaar ne dinañ ci dem àjjana, ndax ci jaamu Yàlla lañ doon def. Ah, buñ ci muccee tamit dañuy yaakaar ni ndam la, ndax ñu jàpp ne lañ ca ñaan nangu na. Te comme boobu Sénégal toll na foo xam ne jàpp naa ne réew mi soxla woon na ñaan, soxla na it ay démarches. Ku ci nekk daal ca la nga man waroon nga caa dox ngir réew mi am jàmm. Ñun li ñu mën mooy ñaan, ñaan Yàlla, toroxlu. Te ci xew-xew bu mel noonu rek lañ ko mën a defee. Ah, ma ne nag kon Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm. Lu mu miti miti miti, nañ fexe ba def ko, ndax ñaan yiñ bëgg a ñaan suñu borom, ñu jàkkaarloog moom ci bis bi ne ko: Yàlla, gis nga de, dëkk bi tàkk na, dëkk bi métti na, waaye ñun fàttewuñ la, wëlbatikuwaat nañ ci yow, tàllal la suñuy loxo, jaar ci bal yi, jaar ci grenade yi, jaar ci lépp ngir ñaan la loolu sedd. Te yaakaar nañ ne def na ko, ndax le 2 ak 3 juin la woon. Le 2 ak 3 juin dëkk bi tàngoon na.
Metti woon na.
Waaye le 3 juin bi mu jeexee, bi ñu xëyee le 4 ak léegi, dëkk baa ngi ci jàmm. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na yokkute, Yàlla na sax.
Ñu gis ni jafe-jafe transport amoon na ba yenn ci oto yi dañ leen tere woon ñu circuler, mais n'empêche taalibe yi bàyyeekoo woon nañ ci gox bu nekk daal di ñëw. Ba nga gisee mbooloo mu takk boobu daal di lay ñëw wuyu si taalibe yi, fu si nekk rek su jóge fa daal di ñëw pour assister ci cant yi, naka nga gisee loolu?
Gën maa firndeel mbiri sëñ Tuubaa ni mu wóore rek te dëgër, ndax sëñ Tuubaa dane Dafa wax wax yu bëri. Dane boo ma defalee loo mën, ma fayee la loo mënul. Boo ma defalee loo mënul, ma fayee la lu la jomb. Mu ne dama ragal bor te am pay.
Ndeysaan.
Daa di waxaat ne li may def ci garab, ci nit, mbooloo topp ko. Su ma ko defoon ci garab sax, kenn du fa jóge. Mbooloo mi da koy wër. Daan ne te loolu bi ma laataa dem ci géej gi, julli ñaari ràkk moo ko gën a jafe ci man. Bi ma jógee ci géej gi nag, xef ak xippi ni mu gaawee, ma def ci nit dara, mbooloo topp ko, moo gën a gaaw loolu. Loolu nag da ko wone fii. Ndaxte ginnaaw moom moo ñu sant ñu defal ko ndax mu fayee ñu luñ mënul. Man xam naa ne fayee na ma lu ma mënul. Ndax keroog li xew, gis naa ne du kenn lu dul loxo moo ci dugg.
Dëgg la.
Ndax moom boo jógee di ko utal dara, da lay jiitu jël coono bi bàyyi la ak ndam li. Faye na ma sax ba faye ma lu ma jomb. Ndax gis naa keroog ñoo xam ne ay kilifa lañ, ay sëti Sëñ Tuubaa lañ, ñi ay sëti Alaaji Maalik, ñi ay sëti Limaamu Laay, di ay mag ñëpp xam leen. Malgré danger bi, malgré coow li, dañ ko bravé ne dañ may fekk si.
Dëgg la.
Te ko keroog nee naa ku ma fa gis rek, xam naa ne jaayante moo la indi.
Dëgg la.
Ba tax na man dama ci jaare sax ne man amatuma droit, aw daaw ma ko def sax, mais amatuma droit di xuloo kenn, amatuma droit di mere kenn.
Dëgg la.
Aw ma amee lu ma Sénégal lu dul njukkal. Te à travers ñooñu ñëw day kilifa yu mag. Ndax boo xoolee ku mel ni sëñ Jallaay mi ngi fi woon. Jallaay moom Alsaan Thiaw Laay moo ko jur, nekkoon xalifa général des Layènes ak ay rakam. Ñi ngi fi woon. Cheikh Ibra bu sëñ Muntaxa, sëñ Modou Kara bu sëñ Moustapha Bassirou, waa Tivaouane ñëpp a ngi fi woon.
Dëgg la.
Ñooñu pour man lu ma jomb la. Noonu laa ko gisee. Ma xam ne kon sëñ Tuubaa moom rawatina ci bis boobu. Loolu moo tax ma ne la tontu bi mooy gisuma ci lu dul kéemaanu Sëriñ Tuubaa. Beneen bi ci des, mbooloo mi, taalibe yi, mu jaral leen lu nekk. Ñuy mbëkki miir, di yuuxu, di dugg ci oto yi, di braver grenade yi pour agsi. Kon li sëñ bi ne woon, li may def ci nit mbooloo topp ko, su ma ko defee ci garab sax nit du fa jógee. Te am na, ndax boo demee Touba am na garab bu ñuy wax guy siyaare gu fa nekk. Sëñ bi dafa daan toog di fa làqatu di jaamu Yàlla. Daal di gërëm garab gi. Bis bu jot nit ñaa ngay siyaar garab gi Touba, di fa sànni seen xaalis. Ba ko koy garder sax ca gal loolu la tabaxee kër. Am na fu ñuy wax ngelamu. Ngelamu aw fas la woon. Bon fasu sëñ bi. Bi muy wàcc liggéey, sëñ bi da koo gërëm balaa moo wàcc liggéey, ndax yàgg ànd ak sëñ bi. Nga xam ne fas yi sëñ bi da koo defar ba même bi muy waaj a faatu, moo waajal boppam. Tëdd fi muy tëdd faatu, ñu suul ko fa. Ba quartier bi ñu tuddee ko ngelamu. Nit ñi dañ fay dem di ko siyaare, di faran guddeeg bëccëg, ba ña ko yor looloo leen dundal. Kon li mu wax, gis nañ ko ci àddina, firnde na ci àddina, te daf ma gën a encouragé, gën ma kañ, gën ma puus ci gën a jàpp Sëñ Tuubaa, gën koo liggéeyal, te xam ne lim ma woon fii tax na ma yaakaar bu baax a baax a baax lim ma dig ëllëg.
Lim la woon fii tax na nga yaakaar bu baax a baax lim la dig ëllëg, suñu borom sax dina ci teg loxo incha allah. Du ñu génn foofu te du ñu ñëw ci organisation bi nga xamante ne yaa ngi ko yor. Boo ñu mënee firndeel organisation bi, ci lan lay yëngu jamono ji, ci yan ñooy projet yi ak ci loo leen nekk?
Waaw, ci daara ji, xam nga Sëñ Tuubaa moom pour man mooy sëriñ bi.
Dëgg la.
Ci yoonu murit, pour man benn sëriñ a fi am, mooy Sëñ Tuubaa. Moom moo liggéey, moo demoon géej, moo demoon Gabon, moo sonn, moo ñëw ba pare ci saayir fekkewu ci dara.
Dëgg la.
Ñi ci des ñëpp ñëw, muy njabootam ak muy Cheikh Seck, muy ñëpp, dañ ko téyel ay yëfam rek yoo xam ne daf leen dénk, boole leen ak njabootam, ñuy ay jëwriñ. Ah, kon nag jëwriñ bu ci nekk, mbooloo mi la topp, da ngay jàpp ni mbooloom Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa la ñu gëm.
Dëgg la.
Mais Sëñ Tuubaa la ñuy xool ci yow ba topp la. Kon da ngay jéem a xool lépp loo xam ne yaakaar nga ne boo leen ko defalee dina neex Sëñ Tuubaa, ah, di nga ci làq ngërëmam, te ku làq ngërëmam làq ngërëmu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, làq ngërëmul Yàlla suñu moom subhaanahu wa taala, nga defal leen ko. Mu boole maag nag ay ndaw, jaare ko comme ni ma ko waxee ci sëñ Fallum, sëñ Souhaïbou mi sama sëriñ.
Dëgg la.
Ndaw ku ne xam na ne li tubaab naan coût la, dañuy coût la te duñ produire. Waaw, c'est un centre de coût, xam nga, et non un centre de produit. Da ngay dépenser rek ci ñoom, mais nag investissement la. Alors comme ndaw yi ma booleel dañoo xaw a sakkan te boo nekk ay couches diverses, ñi ay élèves lañ, ñi ay étudiants lañ, ñi defatuñ dara, ma organiser leen. Ni ma leen organiser mooy ñiy jàng Maa ngi leen di encourager, di leen encadrer, di leen jàppale. Ñi ma mën a fayal, ma fayal leen. Ñi ma mun a booleeg ay nit ñu def ko. Ba ñu ci bëri léegi dem nañ ba université, ba am bac, bay liggéey. Ba am sax kuréel gu ñu wooyee Cercle des élèves et étudiants waa kër Cheikh Mansour Diouf. Ñi cay liggéey it, ñi ngi wëlbatikuwaat di jàppale léegi xale yi. Am naa ay banquier, am naa ay gendarme, am naa ay médecin, am naa ay lépp, te fi lañ defe lépp. Bi ñëw ci man, ñenn ñi ngi woon primaire. Ma leen di encadrer, muy miti nag, xamuñu ku dul man. Ñu am daara ju ndaw joo xam ne dañ ko def daara boo xam ne dañ ko adapté dëkk bi. Nekkul daara yu ñuy tëj xale yi, leen jàngaloo alxuraan kese, leen yow, déedéet, ku du sax internat. Dama leen wax ne ku ñëw rek, kiy jàngale maa ko fi teg, maa koy fay, ne ko ku ñëw jàngal ko selon niveau am ak rythme am ak ni mu ko bëggee. Li ma amal solo mooy ñii dañuy jàng pour mokkal, ñii dañuy jàng pour am luñ mën a jaamoo Yàlla, ñii dañuy jàng pour firi iji. Am na sax ay mag yoo xam ne ñëwoon nañ ci man ci début, ay paa nga xam ne dañoo demoon ba nekk paa, mais mënuñu woon sax tarifaatee. Ñu gis ma ci sutura ne dañoo bëgg a jàng ndax mun a jiite seen famille. Ma fexe ñu jàng foofu ba tey ñu ngi jiite seen famille. Ci biir loolu nag ci lañ am daara alxuraan ji, def ko kuréel. Am kenn ci taalibe ko xam moo ko jiite. Mooy organiser lépp ci daara ji, ci sama ndigal nag ak ci samay orientation. Am tamit kuréelu xasida yi, ñi nga xam ne ñoom jàng nañ ci daara ji ba mën léegi jàng xasida, bay répété, duñ def lu jàng xasida. Loolu ñetti kuréel la: kuréel 1, kuréel 2 ak kuréelu tuut tànk yi. Am na sax ay xale.
Macha Allah.
Am kuréelu soxna yi. Soxna itam kuréel ay soxna rek ci nekk, ay jeune fille yoo xam ne ajjuma gu jot sax ñoom ñooy wàcce kaamil ci daara ji.
Macha Allah.
Dañuy dajeeg ñoom di leen wax ci jamono yi xew, li fëkk nit ñi, li fëkk xale yi jigéen ñi, leen ki di leen ci waxal de façon très pédagogique et très très fonctionnelle. Xam nga léeg-léeg, à titre d'exemple, ma toog ak ñoom, wax ak ñoom ne leen man góor la, comme góor yëpp, góor yëpp ils sont attirés par les femmes. Mais nag dafa am limite. Limite bi mooy loola lewul bu ko laal. Xam nga, donc ñu ree waxtaan, mais ñu jàngale ko ci. Ba tax na ñoom, muy góor ñi comme jigéen ñi, ku ci bëggante da nga ñëw wax ko ñu maye la. Ci biir loolu nag ci lañ lay jàngalaale alxuraan, li ñu xam ci charia ñu wax la ko, li ñu xam ci addis ñu wax la ko. Te loolu loo ci am day doy.
Dëgg la.
Affaire bi du jàng ba yëy këyit yi, du noonu. Loo ci am rek, lu mu ndaw ndaw ndaw, day doy pour nga mun a dox ci àddina bi. À part loolu, am na kuréelu Baay Faal yi, ñoo xam ne ay Baay Faal laa leen tudde, samay taalibe lañ, mais jàng nañ alxuraan te dañuy julli, dañuy woor. Mais bu dee jël kuur dóoru, ñoo ko dàq ñëpp. Bu dee jël jaasi jam seen bopp, mën nañ ko. Te dañuy julli, dañuy woor. Ndax man du ma Baay Faal, waaw, dama murid yëpp ay Baay Faal lañ. Ci en terme de en fait roy Cheikh Ibra Fall. Mais dafa am Baay Faal pur et dur nag, ñi nga xam ñoom duñu julli, duñu woor, ñi ngi joxe addiya, ñi ngi nekk ci liggéey bi rek. Man nekkuma ci boobu, man maa ngi ci Baay Mbàkke bi, maanaam damay julli, damay woor. Sama waa kër nag noonu lañ mel, waaw. Léegi ñi nga xam ne ñooy sama leen di wooyee Baay Faal, souvent ay jeunes lañ yoo xam ne bon, parfois dañ nekkoon ñenn ñi ay marginaux lañu woon. Ñii di taxawaalu, ñii di def ay yëf. Bi ñëwee ci man, man aussi pour ñu bañ a lâcher. Ndax bu ñu lâcher, ñëw nga leen di dugal ci ay alxuraan yu métti, dugal leen di leen teg ci yu teng yooyu, boo tu dañuy bàyyi demaat.
Dëgg la.
Man leen yéen a yor sécurité bi, yéen ay Baay Faal yi, yéen ay guerrier yi. Ci biir loolu nag ma fexe ba dugal leen alxuraan, roof leen ay xasida.
Macha Allah.
Ba pare nag ñu yor sécurité bi fii, yor yëpp, di ba pare di feeñal jëfi Cheikh Ibra Fall.
Macha Allah.
Loolu daal moo fi am comme organisation. Nga xam ne léegi chaque vendredi, kuréel yooyu ma la limal yëpp, bu ci nekk dañuy am responsable bi, dañuy daje. Ñu def li ñuy wax réunion de coordination. Xool suñuy activité. Comme fi mu ne nii pare nañ cant bi, ñu ngi waaj màggal bi. Ci loolu la ñuy waxtaan.
Actuellement, actualité bu am rek ci ngeen di dajaloo waxtaanee ko ci Def ko genre comme màggal gi ñu jëm ci ngeen di préparer.
Ci lañ nekk di dajaloo. Waaw, temps yi ci lañ nekk. Ak actualité bi nekk ci dëkk bi nga xam ne ñu ngi ci tension, mi ngi métti, dañuy daje di waxtaan. Di wax xale yi yam leen fii, def leen nii, bu leen dugg fii. Xoola par exemple keroog les 2 et 3, dëkk baa ngi doon tàkk. Yoff tàkkul. Parce que jeunes yi nga xam ne yëpp peut-être que mënoon nañoo dem ci xeex bi.
Ñoo ñëw ci cant gi.
Su Situation bi su ma nekkuloon di organiser, dañuy dem.
Dëgg la.
Mais cant gi tax na taluñu ko. Ñi ngi doon tal seeni gan. Ñi ngi doon tal teraanga yi, ñi ngi doon tal togg yi, ñi ngi doon tal sécurité bi. Ce qui fait que amoon na 22 dal. Hôtel yi fi nekk yëpp lañ loué woon, yëpp a fees. Ak de kër yi ñu abal ñu def ci nit ñi. Nit ñi jóge nañ Touba, jóge nañ Kajoor, jóge nañ Casamance, jóge nañ Bawol. Am na ñu jóge ba mbitim réew ñëw.
Macha Allah.
Te gis naa sax keroog ci réseaux sociaux yi, ñu doon def ay commentaires depuis diaspora bi.
Naan est-ce que lii dëgg la, Sénégal la am quoi. Te jour bi mi ngi tàkk.
Te jour boobu mu ngi doon tàkk, ñii ñu ngi cant. Dañuy ñëw ci Baye Fall yi nga xam ne rek daal di nga koy tudd. Gis nañ sëñ Mountakha Bachir Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wër, xalifa général kullu murid. Mu daal di def benn décret buy wane ni Baye Fall la dénk Touba, maanaam lépp li nga xamante ne rek lu jëm ci soxna la, ci seen muuraay, ci seen colin, dénk na leen. Waaye itam bu kenn ñëw ci dëkkam bu tedd boobu di fa politique yi ci ñenn ñi mu ko sañ a wax. Ñu gis ni boobaak léegi Baye Fall yaa ngi wër ci gox yi nekk ci Touba yépp ngir woyal message boobu la nga xamante ne rek xalifa bi daal dina koy wax. Ban jàngat nga am ci loolu ak taxawaayu Baye Fall yi?
Sant ci Yàlla rek. Xam nga sëñ Mountakha deful lu dul wéyal li way juróom yi daan def, maamam sëñ Touba daa ko def. Sëñ Touba boo gisee, pour man choix bi mu choisir Touba, c'est pas fortuit. Touba tàng na, amul géej, ndox ma neexul. Donc pour man daf ko choisir uniquement pour ñu fay jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Am na ak yenn don de la nature yi nga xam ne ça oriente vers la débauche, wala daf lay orienté ci yëfi àddina.
Dëgg la.
Amul Touba. Bu amoon géej, nit ñi dem géej di kii, bu amoon yooyu amu fa. Te malgré li muy métti, li muy xat, li muy sori, climat bi di naqari, ndox mi di naqari et tout, à part Dakar, Touba moo gën a rëy ci Sénégal te moo ëpp nit. Kon sëñ bi fexe na bu ñëpp di fa ñëw.
Dëgg la.
Kon li mu bëggoon, la majeure partie du Sénégal nekk Touba, mais ñu nekk ñuy jaamu Yàlla. Xam nga léegi nag jaamu Yàlla nag ku ne dafa xam lu mu laaj. Te dafa am ay activités yoo xam ne ci àddina mën na bañ a yàq jaamu Yàlla, mais mën na ko yàq.
Dëgg la.
Politique bokk na ci. Politique bu fekkee sell na, seet na, pur na, mën na defar sa jaamu Yàlla, ndax c'est l'art de gérer la cité, comme ni ñu koy waxee. Te xutbul watani wa imaani, loolu Yàlla moo ko wax, yonent bi moo ko wax, Yàlla wax ko. Xam Yàllaa ko wax, yonent bi wax ko, salaay salaam. Donc mooy liggéeyal sa dëkk ci jaamu Yàlla la bokk. Te politique normalement liggéeyal sa dëkk la.
Dëgg la.
Bu fekkee politique dafa dem ba jël ay tournure xasante, saagante, waxante lu bon, reyante, taalante ay kër, kenn mënatul wóolu moroomam.
Dëgg la.
Loolu mi ngi yàq jaamu Yàlla. Te Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne bu fekkente ne di jaxasoo ak nit ñi mën nga ko, moo gën lu nekk, moo gën ci ab jullit. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu la xoolee rek sa aajo faju, ndax Yàllaa ko def ci seeni bët. Am na ñoo xam boo waxee ñu dégg rek sa aajo faju. Am na ñoo xam boo nuyoo seen loxo foon ko sa aajo faju.
Dëgg la.
Kon ñu mel noonu di génn di jaxasoo ak nit ñi dafa gën, bu fekkee du yàq seen jaamu Yàlla. Mais bu dee yàq sa jaamu Yàlla nag nga fatu, da koo gën.
Dëgg la.
Léegi maintenant bu fekkee yow boo politique boobu boo ko bëggee def, bëgg a jaxasoo ak nit ñi, dem nga ba bëgg ci yàq jaamu Yàlla.
Dem ba am ay kalan.
Waaw, ba am yoo xam ne rafetul sax ci seen muy am ci dëkk boo xam dañ naan Sëñ Tuubaa ngi tëdd fi.
Dëgg la.
Ak li mu liggéey lépp, 32 ans de privation de liberté. Xam nga d'invective lu ne ñu teg ko ko. Te xéewal yi ñuy wax ni yëpp ci zaahir fekkewu ci dara, ndax da cee nekk ba faatu. Loolu day jar nag. Ah, ñëwee nag kon jaratu ko, nañ ko bàyyi.
Effectivement.
Foofu laa déggee waxu sëñ bi. Ndax day désolé. Ndax bu toogee àddina bi yëpp di ko wuti. Sëñ Tuubaa wóolu ko, teg ko fi, bàyyi ko. Mu koy wuutu. Ñëpp yaakaar ko. Alors mu yooyu di xew ci moom. Moom xoolatul nit ñi, ma ngay xool digganteem ak sëñ Tuubaa, may xool digganteem ak Rasulaay, may xool digganteem ak Yàlla suñu borom. Ma nga naan man Yàlla bu ma dajeeg moom baa du ma ne ba ma la dénkee lii ak lële. Comme nag dénk na ma, maa ngi wax lii dégguñu ma, ah ma bu ma sañoon. Mais am na yërmande, xam naa ci moom yërmande. Ak sëñ Muntaxa. Ak lucidité, ndax man di wax yow sama nijaay la.
Ndeysaan.
Waaw, sama sëriñ la. Sama lépp la. Xam naa ci moom ak yërmande, ak intelligence, ak xam àddina, ak teey, ak bëgg lu baax goo xam ne su nit ñi newoon tekk normal, yi mu tere yëpp du ko terewaat. Dinañ ko ne liggéey bi ñuy liggéey Touba, te dinañ mun a boole le spirituel et le temporel, lépp pour le bien-être des populations et de l'humanité.
Ñu gis ni réew mi yëngu woon na, ñëpp rek daal di dem jubali ci moom sëñ Mountakha Bachir. Ñu gis képp koo xamante ne rek leader nga, maanaam nga nekk ci gouvernement bi wala nga nekk ci opposition bi, dem nga jubali ko gannaaw ba coowal Adji Sarr, Ousmane Sonko daal di defee tournée le 1er juin, ñu daal di leen di àtte. Ñu gis réew mi jaxasoo na woon, ñëpp ci bëri naan dañuy dem ci sëñ Mountakha uti ji médiation. D'abord balaa ñëw ci sëñ Mountakha, naka nga gisee àtte boobu nga xam ne àtte nañ ko ci dossier Sweet Beauté boobu ñeel Adji Sarr, Ousmane Sonko?
Bon, ni ma ko gisee mooy c'est la justice qui a tranché. Ah, xam nga justice moom dafa am rôle am. C'est le dernier rempart, comme on dit, de la démocratie. Dañ am une organisation. Ñun ñi nekk ci àddina. Li ma ci mën a wax rek mooy un juge, nit ñi ñoo dul xam, mais juge boo gis lañ ko njëkk a jàngal ca CFJ ba mu duggee, mooy sa ay ñu mel ni yow ngay àtte.
Nekkul Yàlla. Yàlla moom day àtte ñoo xam ne meluñu ni moom. Ndax moom kenn la. Te ñoom ay jaamam lañ. Xam na luñ xamul, day liir li nekk seen xol, di liir li nekk seen xel. Ab juge nag day àtte koo xam ne munta xam li nekk sa xol, munta nekk li nekk ci sa xel. Donc ñu xamal ko ne ko kon xamal ne yow mii di àtte sax matoo. Waaye nag organisation société moo demee noo xam ne yaakaar nañ ne mën ngaa góorgóorlu ba àtte àtte boo xam ne bu parfait wutit mën naa tane.
Dëgg la.
Kon juge bi bu demee ba àtte rek, li ñuy jàpp mooy ci liñ naan aqulaayu taalaam la ko teg. Baax na ak baaxul nag ma ngi ca loxo Yàlla.
Dëgg la.
Te nit ñi bu ñu xësee dem tribunal, ku dem tribunal mooy ba nga ñu àtte la. Bu ñu la àttee nag, ah, da nga xam ne yaa dem tribunal, ku bëggul ñu bu dem tribunal.
Mais itam àtte nit bàyyi ko, tëj ko 2 ans ferme, bàyyi ko ca këram, barricade buntu këram, loolu itam naka rek nga ko gisee?
Waaw, xam nga ci côté droit, bu ñuy wax ci droit, bon, keroog dégg naa ministre de la Justice expliqué ko, te li mu expliqué dama koy nangul, parce que c'est un éminent juriste, c'est un professeur agrégé en droit. Man jàng naa droit, xam naa moom li mu wax mooy jugement bi pare na, mais dañ koy bindaat. Te loolu jugement heure bu pare dañ ko war a bind. Buñ ko bindee sax dañ ko war a corriger. Maanaam greffier bu bindee pare, juge bi daf ko war a jël corriger ko ba xam amul ay faute, amul ay nangam, doog ko publier. Tant que loolu amul, kooku jotagul convoqué, jotagul jugement. Donc daf koy jot, après ñu notifier ko ko. Te am na délai boo xam ne bu ko neexee ci lay def recours. Léegi délai bi bu jotee nag ba te deful kii, mën nañ ko jàpp yóbbu ko tëj ko, parce que day jugement boo xam ne jugé wuñ ko fekk dañ ko tëj. Xam nga bu doon def fekk dañ ko tëj, mandat de dépôt, dañuy ñëw ñu àtte la, condamné la, nga dellu kaso ba, ñu dindi ci la nga jot a tëdd. Moom nag tëjuñu ko woon. Bon, moom noonu la ko expliqué. Ma nangul ko ko. Mais man li ma gën a jàpp mooy kilifay réew mi dañoo bëgg jàmm te dañ koy ut. Xëy na mënuñu bañ a juger dossier, parce que dossier la bu ñu war a juger, mais malgré ça dëkk bi tàng na, coow li bëri na. Te man li ma yaakaar te mus ko gëm mooy Ousmane Sonko buggul coow, président Macky Sall buggul coow, kenn buggu. Mais nag nekk na ñaari kilifa yoo xam ne bu situation amee, ku nekk da nga yaakaar ne war ngaa jël sa responsabilité. Te ku nekk yaakaar nga ne aussi yaa am raison ci li ngay doxee, comme li ñu naan la raison est la chose la mieux partagée. Mais li ma gëm ba gëm mooy président Macky Sall, boo ko ñaanoon tey, li mu gën a bëgg ci àddina mooy dëkkam bi am jàmm, ndax kon moom du am jàmm.
Dëgg la.
Ousmane Sonko, jàpp naa boo ko ñaan li mu gën a bëgg ci àddina mooy mu mën a génn di doxi soxlaam, di tabaski comme ñëpp. Donc léegi nag loolu bu amee, donc man lu ma bëgg rek di ko ñaan mooy ñëpp jéem a dox ci loolu. Parce que man dama gis ne dama ko wax ba tey, dossier Ousmane Sonko bi depuis le début, depuis bañ koy dàq laa ko wax. Pour man mënoon nañ ko bañ a dàq. Dàq nañ ko. Biñ ko dàqee ba pare, yi ciy xew xew na. Pour man ay nit ñooy ami dem na ba dossier bi génn, affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko. Kon ñaari nit ñoo réeroo.
Wante est-ce que tamit nekkul bu fekkoon ne dañuy dox tànk jàmm, yaakaaroo lan ma war a indi jàmm jooju? Ndax gis nañ waa Yewwi wala waa Pastef barki démb wala démb ñu daal di dem foofu ci cité kër góor gi ne dañuy dindi blocus bi. Est-ce que blocus boobu bu fa jógee rek jàmm du am, wala lan nga gis ci seen diggante ñoom ñaar, bu dee jàmm mën na am?
Non, ma àggale lu ma doon wax, après ma tontu la. Dama bëgg wax ne ñaari nit ñoo réeroo, ñoo am problème. Àddina ba mu amee léegi, ay nit dañuy am problème. Man bu ma juddoo ba léegi, maa ngi gis ay cas de viol, maa ngi gis ay cas de waaw de ëmbal na kii. Ñëpp, ñun ñëpp ko fekkee. Ñu koy nëpp nëppal ci kër yi, di ko gérer ba mu sedd. Mais pourquoi yeneen ñaar nit am ko, ku ne ne dem leen tribunal, dem leen ci yoon, nañ tëj kii wala nañ bàyyi kii? Ba àddina amee bi ay gor ñooy réeroo, yeneen i gor ñooy ñëw defare leen. Mais dossier bi ba mu tàmbalee ba fii, gisaguma benn gor bu jóg di defare Adji Sarr ak Sonko. Ba mu Adji Sarr, man su ma déglu woon, du déposer plainte. Mun na waxtaan ak Sonko bañ déggo. Sonko bu ma déglu woon, du taxawee nii. Mun na waxtaan ak Adji Sarr bañ trouver solution. Xam nga, man loolu moo ma gën a, parce que am na ba tàyyi ci àddina. Xam nga, mais loolu amul. Woote naa ko it ba tàyyi. Émission bu mujj def rek ci benn télé boobu yëpp xewagul, wax naa ne c'est pas trop tard, nañ waxtaan. Parce que tey Adji Sarr bu retiré woon plainte am rek, action publique rek moo fi des. Mooy plaignante bi dem na. Lu sedd lay doon. Te solution la buñ mën a trouver. Parce que bu fekkee li mu wax ne dañ ko def, bu dee dëgg la, buñ tëjoon Sonko 1000 at tamit du tere def nañ ko ko. Xam nga, bu dul dëgg, bu ñu bàyyee Sonko fii ba ilaa yow mi diin it, du tax du dëgg. Yàlla rek moo xam. Te Yàlla dafa am lu mu wax ci loolu. Man côté religieux bi laay wax. Parce que xam nga tubaab mooy wax ay viol, ay fornication, ay adultère. Loolu l'islam moom benn wax la ci wax, mooy njaaloo. Yooyu yëpp moom la ko tudde. Mooy sëy ak Koo warul sëyal, ku la lewul, lan la wax ne conditions yi ñoo war a réunir pour nga wax ne diw day njaaloo? Ku jàng alxuraan wala kuy julli xam nga ko. Nee na ay ñeenti góor yu ponkal, di ay mukallaf, di ay kilifa, ñoo ko war a fekke, yam ci. Loolu taxu leen a jóg, et cetera, beaucoup de choses. Loolu ku ne xam na ne mënta nekk. Du dëgg? Kon Yàlla nee na bàyyil mu sedd. Xam nga, te ngeen ut solution bu sedd. Ñun ñu nekk ay jullit, bugguñu dox ci loolu. Voilà. Bon, maintenant loolu problème la. Te naqari na ma trop nag ci Sénégal. Il faut, pourquoi Sénégal léegi du ñu def jàmm, du ñu bëgg nit ñi juboo?
Def Médiation, nit ñi juboo.
Parce que tant que addinaa ngi am ay problème di am, ay nit di réeroo, ay nit di xuloo, kii sàcc na ma, baal naa ko. Dañoo mës a nettali, ñu ne ma sëñ Mourtala, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Nit dafa am ku sàccoon këram. Ñu dem ba xam kan la. Waa ji ñëw ne ko: "Sëñ bi, diw mii de ndeke moo sàcc." Sëñ Mourtala da ko génne. Bi kooku demee ba ñëw, ay nit indi ko, mu jéggulu ba tub ba mu baal ko. Xam nga lu mu quoi? Da ko ne koo munta nëbbal ay ayibam rek, munoo ko ilif. Xam nga loolu. Xam nga kooku bootu sax du sàccati. Man fii dal na ma fi fii. Moussa bi may doog a dëkk fii, Moussa xëy suba dégg ñu yuuxu, ma wàcc, lan la? Ñu jàpp benn waaye muy ñu ne doon sàcc kër gi. Gaa ma leen noo bàyyi leen ko mu toog. Mi ngi takk benn njël sëñ Saaliw. Ma ne ko: "Taalibi sëñ Saaliw nga?" Mu ne waaw. Ma ne ko: "Xoolal sëñ Saaliw, xoolal njël mi nga takk." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Nga dugg fii di sàcc, est-ce que c'est wax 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 ba muy jooy?" Ma jël xaalis bu bari may ko. Dafa dem quelque temps, mu ñëw jébbalu ci man. Suma waa kër fekkee nañ ko, xam nañ loolu. Mu jébbalu ci man, nekk sama taalibe. Te fi mu ne nii mi ngi liggéey, tekki na, bàyyi na sàcc. Su ma ko jàppoon yóbbu ko gendarmerie, dañ koy tëj kaso, mu bandee fa, yàqoo fa, génn sàccaat. Wala mu deewee fa wala dara. Te loolu pour man defar la. Te Yàlla su yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga defar nit, benn nit defaroo ci yow moo gën àddina ak li ci biiram.
Dëgg la.
Kooku xëy na xaw ma ndax defaru na wala defaruwul, mais en tout cas yaakaar naa ne tane na. Xam nga, foofu lay woo Sénégalais yi. Xam nga, le sens de la mesure. Ak aussi accepter li ñuy wax la différence. Ñun dañoo wuute. Wuute gi ñu wuute, Yàlla bindee ñu ci ku wuute. Moo tax ñu am ay réero.
Dëgg la.
Am na ku ci toj benn grand penseur bu ñuy wax Claparède. Les lois de la Claparède, c'est la loi, les lois de Claparède, c'est les lois de la différence. Nga xam ne même des jumeaux diffèrent. Lu ñu nuroo nuroo, am na lu tuuti lu leen wutale. Différence boobu nag, boo ko accepté rek, da ngay dugg ci li waa ji doon wax naan il faut tout comprendre pour tout aimer. Parce que tu peux pas aimer une chose si tu la comprends pas.
Léegi lan nga jàpp ni bu ñu ko defee dina indi ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko jàmm? Lan moo war a rataxal seen diggante ñoom ñaar?
Li Rataxal seen diggante mooy d'abord ñoom ñaar ku ci nekk nga jël hauteur, dafa am solo. Ousmane Sonko mu dolliwaat boppam un peu d'humilité, dafa am solo. Mu nangoo wàcc, nangoo wax ak nit ñi, parce que faaw nit ñi wax ak moom. Faaw mu nangu ay nit wax ak moom, ne ko kaay toog nga waxtaan ak président Macky Sall. Ku ne du ñàkk nga am loo mën a bàyyi. Xam nga, président Macky Sall aussi nga ne ko mu dawal yërmande. Parce que moom dem na ba pare, matal na ba pare. Dama mus a toog ak moom, président Macky Sall, te loolu dinaa ko seede tey. Mu yóbbu fa benn kilifa. Jour boobu il m'a vraiment séduit. Parce que kilifa yi ñoom ñaar xawoon nañu réeroo. Ñu toog, président ne comme maa mag, maa njëkk a wax. Daa ne ko: "Man Yàlla desee la tuma dara." Loolu lu ma fekke la. Xëy na su ma déggee dina xam lan lay wax. Mu ne ko: "Man Yàlla desee la tuma dara. Ndax damay politique, ma dem ba nekk président de la République. Kon Yàlla wàccoo na ak man. Lan moo ma dese?" Mu ne ko: "Ñi nekk sama suuf, ma xëcc leen ñu yéeg comme yéen. Waaye yéen tam foog ngeen jàppale ma pour ngeen neex a xëcc." Xam nga loolu. Ma fekke ko. Mu toog mu wax. Ba keroog moo kilifa goog bi ñu fay jógee, dañoo juboo juboo bu rafet bu leer. Ku ne jëlaat mu ku ne ne morom du lii mooy sa numéro, ki ne ko non, sama numéro changé wul, ki ne ko sama numéro changé wul. Te yooyu mën naa la wax ay junni junni yu ma ci fekkee ak moom mu koy def. Man musuma toog ak moom wax ak moom te waxuma lu dul Sénégal. Man du ma politique. Politique ma, bokkuma benn parti. Heure bu ma toog ak moom, indil ko benn information ci lu ñu war a def, lu mu rëy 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 rëy, lu mu neex neex neex, li may njëkk a xool mooy lan la ci Sénégal mun a jariñ. Su ko gisee ne munu ko, pare na ci, du ci waxati. Kon kooku pour man du am problème li ma yaakaar pour jàppanteeg Ousmane Sonko dans la différence. Bokkuñu ay point de vue ba élection bu jotee lu am am. Donc man lu ma mun wax mooy damay ñaan Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Xam nga, Parce que am na ñoo xam ne, par exemple, kilifa boo àndee ak moom, yow ngay kilifa, mu nekk ci problème, yow da nga war a fexe ba yow ba doo nekk ci problème, ndax nga mën a dox jàmm bi.
Dëgg la.
Mais bu dee yow sa kilifa mi ngi ci problème, nga continuer di créer problème ba ñu jàppale tëj la ci kaso bi, nan ngay jàppale sa kilifa mu génn?
Ñu ñëw
Donc ñoom nañu góorgóorlu si loolu, moom it mu xaw a wàcc. Xam nga, xaw a seral wax ji. Parce que wax aussi dañ ne bal la quoi. Te bu xësee, y a des mots qui créent des plaies qui ne se cicatrisent pas vite. Xam nga, yooyu yëpp dañ ko bàyyi xel. Président aussi jël de la hauteur, ñi mu àndalit bàyyi ko mu jël de la hauteur, te xam ne moo jaboote ñëpp. Man loolu mooy suma propos ci loolu.
Moom moo njaboote ñëpp. Dinañ la déglu ñoom ñaar. Ñi nga xamante ne jàpp nañu leen, gis nañ barki démb bu jàpp nañ ñenn ci ay député, xaw bàyyi nañu leen, wante ña ñu àndaloon ñu ngi ci, dañ leen daal di defeere. Ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci prison jamono ji ñu jëm ci fête, est-ce que itam gracier bi ñuy wax duñu ko ñaan suñu njiit Macky Sall?
Ankay, xam nga mënuñu gracier ku ñu jugé wul ba pare. Parce que bu ñu la jàppee, am na lu tax ñu jàpp la. Parce que aussi, xam nga, man li ma gëm mooy boo bëggul dara bu ci dugg. Dañ ne booy def marche wala ngay def manifestation, da nga ko war a déclarer. Mais lu tax ñu ne la da nga ko war a déclarer, moo tax nga war a xam ne war nañ la wax waaw wala déet. Bu dul loolu kay, da ngay jóg rek dox. Léegi bu dee déclarer nga ko, ki la ne déet, bu la nee déet, taxawal. Man loolu laa gëm. Mais boo taxawul, yaa ngi créer trouble ordre public. Léegi nag, ndax dëgg la du dëgg du nangam, loi la bu fi ne, loi la bu fi ne, ñu jàpp la yóbbu. Bu ñu la yóbboo, dañ lay defeere. Léegi ñu ne procureur xam na mooy rôle am. Dañ ko créer pour muy jàpp, moom jàppaate lañ koy doyee ak jiiñaate.
Dëgg la.
Xam nga, moom du tëj, du juger, du nangam. Moom da lay jàpp ne yaakaar naa kii lii la def, juge bi atte ko. Maintenant buñ la attee ba pare nag, président am na droit ne baal naa ko. Mais attee guñ leen. Xam nga, bu procureur it bu ko neexee ca fa nga ñëw ca moom, mu jàpp ne bon, bi ma leen dégloo finalement jaru ko, naa leen bàyyi ñu dem.
Ñu lim ci kenn koo xam ne
Xëy na fi mu ne nii mun nañ ñaan procureur mu dox loolu, ñu bàyyi leen. Gis nga député yi ñu bàyyi, parce que munu leen a téye. Ñi mën a téye, téye na leen. Man gënaluma ñuy jàpp ñëpp, gënaluma ku yëngu rek, parce que sanction collective musul am njariñ. Même booy jàngale ci école, dañ la ko wax. Boo ñëwee fekk élèves yi def dara, nga punir ñëpp, amul sens, parce que ñëpp a bokk lu ñu leen def. Mais boo puniree kenn, de dina bëgg jàmm ja ñeene mu ne ci. Donc jàppandoo ñëpp tëj ci kaso yi amul njariñ. Mais nit ñi aussi nañ xam ne nañu may, nañu oyofalal nit ñi pour que kaso yi du fees.
Temps bi daf ñu xaw a xoj. Fi ñuy daanalee mooy kenn ci koo xam ne taalibe la. Gis nañ tamit ay taalibeem daal di jug di métitlu, waaye itam di nakarlu jàpp ba ñu ko jàpp boobaak léegi mu nekk ci diggante tawat ak wér, ba soxnaam am doom ca ginnaawam ba ñu daal di koy tudd te teewu ko, muy Serigne Bara Ndiaye. Lan nga gis ci arrestation bi?
Bon, maa ngi koy ñaanal vraiment ñu mu delluwaat këram ak ci njabootam, ndax mbokk la, mbokk taalibe la, mbokk la tamit. Waaw, ci waa kër Sëñ Tuubaa la bokk. Te ku baax la. Te man jàpp naa ne war mun nañ ko baal daal. Mun nañ ko baal, ndax man Cheikh Bara, au contraire, su daan wax daf may bégloo, daf may reeloo, parce que xam moom ni mu koy waxee et tout. Bon, xëy na dérapé na ci lu tax gars yi jàpp ko. Mais yaakaar naa ne war nañ ko mun a baal. Te buñ ko baalee mu delluwaat, xëy na wala ñu may ko sax liberté provisoire, mu dellu këram ci njabootam. Xëy na dina xoolaat doxin bi muy doxaat. Ba parce que ñoom moom sëriñ la. Moom sëriñ la, te sëriñ dafa am nu mu war a doxee. Man pour man, xëy na choix am la nag. Mais man pour man warul sax far.
Warul am yenn position.
Waaw, problème dafa waroon am sax moom mu bokk ci ñi koy defar. Mu bokk ci ñi koy régler. Donc bu ñu ko jàppee, naturellement daf may métti. Parce que sama mbokk la, sama mbokk taalibe la. Te bugguma loolu mu am jàmm ak salaam. Léegi li ma ci mën nag mooy man je suis républicain et je suis aussi un conformiste aux lois et règlements. Comme jàpp nañ ko, li ma mën rek mooy ñaan njéggal, ñaan ñu delloo ko këram, def ko liberté provisoire. Man du wax bàyyi ko, parce que bàyyi dafa yomb. Jàpp nga ni bàyyi dafa yomb. Ni kay boo ko bàyyee, boo ko jàppee juger ko, mën naa la wax nga juger ko, baal ko. Mais di nga ko juger.
Dëgg la.
Wala boog may ko liberté provisoire, mu dem ñi bañ juger ko. Mais bàyyi ko nii rek mu taxaw, loolu état du ko def.
Waxtaan bi am na solo. Bëgguñu woon sax mu daal di jeex, ndax lépp la wax rek njëriñ lay doon ci askan wi koy déglu. Am nañu mbégte lool tamit nag ñëw fekk fii sa kër, am ak yow waxtaan. Contentement rek la ñu ci jëlee. Ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo ak internet yi, donte nag bëgguñu woon waxtaan bi jeex.
Waaw, tubaarkàlla. Waaw, nee nañ lu dul doy moom loo ci am jël.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah, maa ngi leen di sant bu baax. Di ñaanal Sénégal gépp tabaski gi. Ñu tabaski ko ci jàmm.
Amiin.
Jàmm ji kon ne am. Ginnaaw bu ma Sant Yàlla nag, sant julli ci Yonent bi, sant Sëñ Tuubaa ci cant gii ma jógee, nga xam ne wax dëgg Yàlla la ma ci jublu woon mooy ñaan ngir dëkk bi am jàmm. Te dëkk bi am na jàmm. Xaw ma ku ñaanam nanguwul, mais man jàpp naa ne suma ñaan nangu na. May ñaan tamit vraiment di lancer un message au président de la République, que jàmm ji nga xam ne mi ngi koy dox, muy dialogue bu mu dox nii ba am conclusion yi, bu mu ko bàyyi, na ko gën a yaatal. Ba ci sax ses pires ennemis, ñi mu jàppee comme ses pires ennemis ou ses plus grands adversaires, moo xam nu mu koy tuddee, na xam ne moom mooy seen kilifa. Moo jaboote ñëpp. Na tàllal loxo, ku mën a yërëm mu yërëm la, ku mën a dimbali mu dimbali la. De l'autre côté, comme ay président ay Ousmane Sonko ak ñooñ, maa ngi koy ñaanal jàmm, mu passé Tabaski bu baax, Tabaski bu neex ci biir njabootam. Di ko ñaanal moom it mu def un peu de recul, xam nga, wàcc un peu tension yi, nekk dans les dispositions de discuter avec les autorités de ce pays pour en tout cas trouver une issue heureuse à cette situation que nous vivons et que tout le monde déplore. Loolu daal di ñaan tamit ñëpp nag, ñun Sénégalais yi nekk autour, de part et d'autre, côté camp pouvoir comme côté camp opposition, que ñu bàyyi xel loolu, jàpp ne balaa loolu di am, ay mbokk lañ, te mbokk moo mag diine, moo mag tarixa, moo mag pouvoir, moo mag parti. Te mbokk am na lu ci Yàlla wax, dane ku ko dog ma dog la, ku ko jokk ma jokk la. Suñu nekkee ci position mbokk rek, jéem koo jokk rek, problème yi yëpp dinañ ko mun a régler. Ndax nit dina nekk ci këram, doomam def lu bon, mu nëpp nëppal ko, dox ci ba mu sedd, ndax mbokk la. Kon nañ doxee ci noonu rek, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak tawféex ak mucc ak xéewal ak yokk fii ak fa ñu jëm. Barkeb Sëñ Tuba. Jërëjëf Sëñ Tuba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Tubaarkàlla, jazakumullahu xayran.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.